Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Loolu laa bëgg nga wax man ni nga ko nar a daane.
Léegi dans 5 secondes.
Nga ne ma.
Ma ne leen bu def feebar amul droit ñëw bàyyi kenn pare ba léegi. Ñëpp Mënoo bàyyi kenn mu defee nga naan filmé nañ ko, filmé wuñ ko, c'est pas normal.
Loolu la. Ba pare mu ñëw di ma engueulé quoi. Ci dafa fonk waa ji. Ci dafay doxaan noonu.
Jeex na, loolu laay def. Bul wax loolu, bul wax loolu.
Non, dama ko ne kii warul nekk comédien, parce que ku ñëpp bëgg waroo def yëfi comédien.
Kii dafa ñëw décontracté, lii mooy lamb. Moo réglé na problème mu lamb. Waaw. Ah? Lu tax nga wax loolu? Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Waaw, di ñaan Yàlla mu dolli rek. Waaw. Ah bon? Mais
léegi mu leer.
Ah, juróom dem takk ngemb li, juróom dem takk ngemb li.
Ñaata des?
Ay science ci xel, def ko ci xel, ngaa ko baaxul bi koy wax du làmb taxul. Taalibe Serigne Touba.
Waaw, yàgg na waay nag.
Suñu yéene ñun mooy ñu defaree petit, defaree la ba nga baax, ba nga kontaan. Lii nag bu ci ñu ñaan lii, loolu la ko ànd ay at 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 ci barke Serigne Touba. Ndax tabe ba tabe jeex, tabe sa daraja moo gën. Yéen nga woo da ngay ñëw ànd ak sa mbokk yi ak sa délégation yi nga yaakaar ñëpp may la. Kon Petit nee na amul sa fay. Li ci def mooy xale bii nga xamante mooy nit ku foo. Mu ko doon drapeau bi, ñu koy ñaanal yàlla doon jiglaayam. Petit laay nee na naa la fonk fa cant tàmbalee, waaye amul fu mu mel. Maa yàlla yàlla defal jàmm.
Xaadim, siyaar naa la, sëñ Xaadim.
Yàlla yàlla defal la ndam.
Amiin, amiin, incha Allah. Sëriñ Xaadim. Waaw, maa ngi dellu siyaar yàlla. Jox ma yére boobu.
Mais Boucher, tey gànnaa nga dellu.
Anta ñaare.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.